Jërëjëf sëñ Moustapha, sant nañ la bu baax. Waaw, dafa mel ni kon professeur, yaa ngi doon réclamer soxna Kumba. Bon, on va faire une dernière tentative pour que mu lire, au moins ñu dégg ko. Voilà, pour ñu tàggoo ak loolu, boo ñu ko mayee rek, incha Allah. Kon bismillah. Kon soxna Kumba, yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi leen di dégg bu baax.
Ah, macha Allah. Waaw kay, soxna si, ñu ngi lay masawu coono bu baax a baax. Problème technique yi mel na ni bàyyiwu la. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo rek te dugg ci lecture bi. Professeur analyse na sax say poème te dégluwu la. Kon ñu bàyyi la nga gratifier ñu de cette lecture là. Bismillah.
Salaamaaleykum yéen ñëpp, nuyoo woon naa sànq mais ñu ci waat ko. Maa ngi tudd Kumba Mbodj, maa ngi am 20 ans, maa ngi nekk étudiante à l'université Sorbonne Paris. Dama daan bind poème en français, après fan yi laa commencé woon bind en wolof. Du coup, j'ai pas respecté les règles de la poésie, mais bon, damay débuter boog ak wolof bi.
Ayca.
Léegi bi ma
Sëñ Moustapha nag sànni na la benn xeer sànq, parce que nee na wolof bi nga koy bind ci ni nga ko war a bindee, mais moom xam naa boo paree nga jokkoo ak moom mu jàngal.
D'accord, incha Allah.
Aywa, kon ñu ngi lay déglu, bismillah.
Tey ma jël sama xalima jéem a kennal kenn ki mooy ki am ki mooy ki ëmp ñëpp te jox ñu jëm ki tedd ki, jubal ñu ndax yow taxawaay yonent ya te ñu ci yoon wi gën muy yoon muridiya. Moo wax la kenn waxul, dem fa kenn demul, jëf lu kenn jëful, boromam jox ko lu kenn amul. Moom rek ni déet ba ñépp ne waaw ca bira ba sa Ndar, nangul leen ko ndax moom rek moo fi nekkoon ba muy tar. Moom rek moo sax ci dundu di liggéeyal boroomam, tax mu sëpp sa géej ga julli ba. Moo jommal saytaane te seenal tubaab yi, dem ca tukki bu sori ba indi sërice yi. Liggéeyal la kenn liggéeyul rasulillahi, te yaanu gën te yaanu mën Abdullahi. Yaay jàmbaar yonent bi, yaay xaadimu rasul, di jàmbaaru lislaam ñàkk indil ñu xasida yi, sampiloo ñu daara, moo tax duñu tàyyi di la sant cey doomi Maam Jaara. Cheikh Fall di sa jàmbaar, cey Fall kenn du moom. Ñu nit ñu dëkk di wax ni Bamba yaanu moom. Danga di kenn doom moroomu kenn, bokkook sëriñ si, moo tax ñu lay kennal, dëkk si di la wax ba dëkk si di la sant naan la Bamba merci.
Jërëjëf, macha Allah, macha Allah, am na solo. Kon dafa am beneen bu ci topp. Waaw, bismillah, Cheikh Ibra.
Waaw.
Macha Allah.
Dafa leer ni yaay buntu yoon wi, danga ñu ci leeral ndax yow yaa raw weer wi, feeñal ki fi gën ci duniya ak réew mi. Ku la dundul dala xamul ndax yaay mbir mi. Ku la raw ci mim duniya faal amul faal, ku lay tëkkale keneen bi lay daa xamul. Ñàkk laa xam ak topp faal wóorul, ku la bañ dala xamul naam daa werul. Moom de mooy faal mi Yàlla faale, ku ko nangulul dinga dëkk ci jaaxle, ku ko nangulul dinga dëkk ndax yaay xamle. Mënuma continuer ndax je vois pas, du coup damay changer beneen poème ak Sëñ Fallou. Allo, may leen ma tuuti ma wax leen ci xaritu Yàlla bi, boroom kemtaani, boroom baatin bi, sherifun bun sherifun, di sëtu rasulillahi. May leen ma tuuti ma wax leen ci Fàllulaahi, boroom xam-xam bu réy bi tey ne leen kaar, duñu jug ci di wax ni yaa di muxtaar. Ma ne ki mën lépp te jara faale, ku weddi laajal Sengoor, wallaay mooy fal di folle. Yaa yor la Bàmba yoroon, Fàllu deesu la wutal moroom. Yaa defar réew mi, yaa sant ndindi di def di dindi, ku réer mu gindi. Jiite màggal gi, jël sooro ba tuddee lamp faal, ndox mi di walwali, jël lamp yi taal, du tas yaakaar mbaati gënee su laa taali, du daw ku ko laaj cey Fàllu yaay mos dolli. Ku ne am na sëriñ, waaye ku jàq yow lay woo juróom ñaari yoon, lépp faju ak suñuy aajo.
Yaa fi mën, yaa fi gën, tax tax ngay Sénégal. Wóolu laa tax ñun ñépp ñu ngi ci say gaal. Mbër mi ñu dul gàccaal, bilaay amoo maas. Tegginewul di ko wax sax, waaye kon ma ni tebbi nañu aas. Léegi ñu jëm ci Sëriñ Saaliw bi. Jot nañu wax tuuti ci leeru Bàmba ji, mu di Baay Saal, jëmm ju kawe ji. Moo làmboo woon jikkoy yonent, lu mu masa am bokk ko daawul denc. Ku dul Yàlla ëpp ko woon yërmande. Oyof tollu, lewet lool cey sëriñ. Jël jumaay Bàmba ji def ci ay miliyaar, dëkk ci néegu njax Mbàkke, sa mbaax gi du hasard. Ahmadina Saaliw, yaay weer bi ñuy jox leer, ñépp daw làqu ci say gaal ndax àjjana lay teer. Boroom xel kom jaaga ak jàppandal, yaa defar réew mi, jël ndaw yi jàngal. Ubbi daara yi, dugal ci xale yu tuut, duy leen alxuraan bañ ni muut, jubal ñi réer tegalam, jël ñépp uuf yaatal këram. Di dalal xel yi saa yu ñu jaaxle, cey fu ñu jëleeti ku mel ni waaju mel ni lay. Newoon nga mukk duñu tàggoo, bu ñu réeroo it nga dëpp fekk suñu, cey boroom jamono. Sëriñ Bàmba ci xarnu bi, yow rek lani woon saa doom bi. Dara ñoru ko ludul suñ boroom, cey sang-sang yi yamul, cey sang-sang yi amul moroom. Cey duniyaa yaa ñu tegum tiis, ndax dem Cheikhuna Saliou gi duñu ko masa mis.
Jërëjëf.
Ak problème technique bi, du coup sama ñaari point bi, Cheikh Fall ak sëñ Muntaxa, mënuma ko déclamer. Am naa beneen yoon rek.
Jërëjëf. Macha Allah, macha Allah. Soxna Kumba, sant nañ la bu baax a baax, di la encourager vraiment, parce que li ngay def, li nga bind, am na leneen lu loo ko wane itam, mooy persévérance bi nga am ci. Mais malgré les problèmes techniques, vraiment ñëw nga, jéem nga ba tàyyi, c'était pas facile. Li nga bind itam, wax dëgg Yàlla, dañuy gis ni ci sa xol la jógee. Xam naa bu ko jot bi may woon, dinañ la laaj lu tax nga bàyyi français di bind wolof, waaye xam naa jombul Yàlla dina dogal ñu mën koo waxtaane, ndax ñeneen ñi ñoom dañuy bind ci français, waaye yow nga doon bind ci français ba yàgg ngay bind ci wolof. Léegi loolu ci mën a may
Dinaa bind ci français sax, daan naa bind ci français, bindoon naa ci Serigne Touba ci français, moom laa njëkk a bindee. Ci laa kawal sama papa benn bis, mu ni ma li nga bind baaxul. Du coup ma toog benn bis, ma ne xaaral ma essayé bind olof, mais j'écris en français. Sëñ Fallou, poème bind naa Sëñ Fallou ci français yoo xam ni commencement bi c'est comme ça, commencement lettre yi c'est son nom jusqu'à fin bi. Mais damay bind toujours en français aussi, damay slam aussi. Du coup je suis polyvalente.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla gën a wéral xalima gi, wéral baat bi itam, te sàmm la bu baax, jàppale la ci sa njàng. Mel na ni yaa ngi Sorbonne. Le professeur Souleymane Bachir Diagne xam na Sorbonne bu baax a baax, ndax bi ma koy présenté, xam naa dégg nga ko, moom am na fa jaar-jaar remarquable. Xam naa nga jéem a jaar ci ay tànkam rek, bu ko defee Mën a bokk ci les 100 personnalités qui influencent, wala boog les 25 plus grands intellectuels du monde, comme le Nouvel Observateur waxe woon.
Incha Allah. Incha Allah, amiin.
Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Di la sant bu baax ci patience bi aussi.
Maa ngi la koy ñaanal nag moom. Loolu dinañ ci bég. Yàlla na la Yàlla defal foofu jàmm ak sutura, may la ubbiku ci Sorbonne googu, may la fa ndam.
Amiin.
Taxawu la, ndax li ngay def rafet na.